Voilà, sëñ Cheikh, yaakaar naa ne ñu ngi ci barab bu am solo. Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mu ngi nii di yegg si. Gis nga ni ko gars yi di teeroo. Barab bi nag dafa am taarix, dafa am taarix ci lislaam, am taarix ci diine. Sëñ Mbacke Balla, ñoo ngi ziar baax, ñoo ngi ziar baax Mbacke Balla. Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada mu ngoog, ñu teeru ko ak ay xasida. Yaakaar naa ne li am na solo. Kër goo xam ne dañ fi doon waaj a génne bokk yi, tey muy moomeelu Serigne Touba, di moomeelu lislaam, Cheikh.
Jërëjëf Serigne Cheikh Amar, nu ngi siyaare bu baax bokki taalibe bi nga xam ñooy jàkkaarloo ak ñun di nu seetaan ci rajo Touba Monde bi TV ak mboolem ñi nga xam ne mu lëkkalool ak UCAB TV. Ni nga ko waxee, heure bi daaw la Serigne bi ñëw, ñuy jëbal ko kayiti kër gi muy moomeelu Serigne Touba. Kon foo xam ne dañoo demoon ba nar laa génne, nga li am li italien sfratto, ñu war laa génne, tey nga dem ba mun sa moomee, loolu sant Serigne Touba la. Dañuy wax ne rek ne ndami Serigne bi yokku na. Barki dem rek ci fële ci Bra la Serigne bi organisé inauguré fukkeelu kër Serigne Touba ak juróom-ñett. Kon liggéey bi yokku na ci taxawaay bu am solo, waaye saytu mu rafet bu ko bokk taalibe saytoo. Tey noonu ngi fi ci Rabitatu Wasilatul Bo lëkkale fukki daayira ak juróom. Incha Allah daañu ko lim ci kanam, muy taxawaay yu am solo yoo xam ne wax dëgg Yàlla liggéey la boo xamante ne nii du ñàkk sax sëñ Cheikh faaw mu lim ko, ndax wax dëgg Yàlla mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fépp ci àdduna bi, gis liggéey bu rafet bi nga xam ne dafay sofu ci li sëñ sunu borom wax ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Waaye sëñ Tuubaa ñaan ko ci xasida yi wax ne yaa rabbi ja'alil muridina maa fii hisnika la hasimu samlaj maa. Waaye Cheikh Mouhamadou Mourtada bi mu ñëwee dafa wax ñu taxaw ci loolu, dafa wax nañ góorgóorlu ci loolu, mooy boole. Boole googu nag waa Touba Milan liggéey nañ ci, ndax boo gisee liggéey bi nga xam ne sëñ bi moo leen jox tur bi muy waa Rabitatu Wasilatul bu fukki daayira ak juróom la, muy Touba Milano, Touba Corsico, Touba Sondrio, Touba Arconate, Touba Calepio, Touba Cesano Maderno, Touba 18 Safar, Touba Lecco, Touba Bessano, Touba Merone, Touba Monza, Touba Mariano, Touba Erba, Touba Lodi, Touba Sandatu Toulab, Monza ak Legnano. Ñoom ñëpp nag boo leen dajalee ba Serigne Dame Gaye moom mooy président fédération bi. Waaye li ci gën a neex, dañoo sey si ci biir confédération Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne 2018 la juddu ci ndigalu sëñ Maam, moo tax sëñ bi seet si ko moom. Kon daal ndam amatina. Sëñ bi nag dem bi ñu ziyaare ba pare, mooy yitteem rek mooy saytu barabu Serigne Touba yi. Li muy sonn sonn teewul mu ñëwaat tey ji fas yéene saafantoo ak taalibe yi fii nga xam ne mooy kër Serigne Touba gi nekk ci Monza, te fukkeelu kër Serigne Touba ak juróom-ñaar ñu inauguré ko daaw, sëñ Cheikh.
Le rassembleur, parce que fi nga daanelee sànq ci fédération bi, ci confédération bi, lépp nekk benn. Muy wax ne kër Serigne Touba yi dañoo war a fexe ba lépp nekk benn, nekk ci benn tur, am benn wàccuwaay. Lii nga fi lim ci daayira, yaakaar naa firnde la ci. Te fii lañ ko joxoon caabi ji. Gannaaw buñ ko nettalee péripéties yi nga xam ne jaar nañ fi, tey nag dellu siwaat na fii, mooy yitte ji nga xam ne jox na ko liggéey bi ak fenn fu nekk. Mbokki taalibe yaa ngi nii toog moom. Kon xam naa ne dañuy ànd ak mbokk yi rek déglu xasida yi.
Ñu ngi dalal sëñ bi xasida, ñu ngi koy dalal ndeysaan ci li nga xam ne mooy xasida Cheikhul Khadim, nga xam ne day dundal barab bi guddi àjjuma gu nekk dañ fi daje di jàng xasida, di jàng alxuraanu karim, muy taxawaay yu am solo fii ci Touba Monza.
Dafa mel ne tey sëñ bi dafa nar a jël dañu timis ba pare doogoo def.
Timis gi des na, waaw, timis gi des na ay minutes yu néew. Xam naa incha Allah rabbi jàpp naa ne léegi waxtu jot. Ñu ngi ziyaara bu baax Serigne Taïba Dieng ci kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko démb ci turu li nga xam ne moom mooy rabitatu bi, sëñ Amène Ndiaye ñoom ak mbokki taalibe bi, sëriñ Am Gueye ñoom ak mbokki taalibe bi, taxawaay bi nga xam ne ñoom moom la ñu taxaw, taxawaay bu am solo. Kon loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax, di sant tamit waa daayira bi, ndax gis ngeen soxna yi, soxna sama yaay soxna Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñëw nañu.
Soxna May.
Soxna May Ndiaye, sama yaay soxna May Ndiaye, ñu ñëpp ñëw nañu. Baye Seer Ndiaye, ñu ñëpp ñëw nañu. Wax dëgg Yàlla muy taxawaay bu am solo. Sëñ Naar Mbay ñoom nga xam ne ñoo saytu barab bi, def ci yitte ju mat sax ba mu dugg ci moomeel ko Serigne Touba. Kon dafay wane rek ne Ah, Baye Cheikh Diop mu Cheikh Mamadou Bachir.
Sant it Baye Cheikh Gueye. Macha Allah.
Ndeysaan Serigne Naar Diba di suñu soppe moom tamit nekk fii ci Touba Monza. Kon daal sëñ Cheikh liggéey baa ngoogu.
Macha Allah.
Taalibe bi nag ñu ngi saafonte ak Serigne bi. Maa ngi seen Serigne Moutala Seck ak Serigne Amidoune Gueye di jàmbaar, macha Allah.
Démb liñ daj ci siyaar bi ñoom ñëpp tey xëy siwaat nañ.
Serigne Moussa Dieng moom tamit di jàmbaar lool.
Macha Allah.
Baax moo xam ne seen i maam dañoo àndoon ak Serigne bi.
Mara.
Waaye biñ ñëwee ñu takk laxasaay, wàcce seen bopp ba egg ci seen i niveau, fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi. Ñu ngi nemmi ko tamit teewaayu Serigne Mouhamadul Mourtada Amar, moom tamit di kenn ci Serigne bi, waaye itam ñu gis taxawaay bu baax dama ko daan àndee ak góor Yàlla. Maa ngi seen tam sama mbokk taalibe bi Serigne Cheikh Mbacke Samb, moom tamit taxaw ci taxawaay am solo bi ci liggéey bi. Sëñ bi daal yaakaar naa fii ku ñëw da nga xam ne ah Oustaz Mouhamed Ablaye Ndong.
Xam naa ne boo ko fàttee di nga am problème.
Le grand Kon damay fàttali rek délégation bi nga xam ne ñoom la Serigne bi àndal, muy Serigne Serigne rakkam Serigne Abdoul Ahad.
Macha Allah.
Cheikh Mouhamadul Mourtada.
Waaw.
Serigne Moussa moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Mame Samba ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Amar, Serigne Mara Touré, Oustaz Mohamed Abdoulaye Ndong, Serigne Cheikh Amar bu ICAP, ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Bamba Thioune, Mame Baye Mbaye Guèye Sylla, Serigne Abdoulaat Diouf Xasida, sëñ Malick Diaw, Cheikh Mbacke Mboub ak Serigne Thierno Sall. Ñooñu ñoo ànd ak Serigne bi ci tournée bi. Wax dëgg Yàlla, di sant nag bokki taalibe yi.
Mat na ko nag.
Foo xam ne dem nañu fa. Wax dëgg Yàlla, teral nañ ñu, tatagal nañu, kanal nañu jëmmi Serigne Touba. Loolu nag defaluñ ko suñu jëmm yi, dañoo xam ne gani Serigne Touba lañu, ñoom lañu ko defal. Ko ñu ngi leen di sant. La ko dalee ci Napoli, dem Rome, Ladispoli, muy état bi ñu jaar, ñëw Livorno, dem Catania, Genova, Torino, Novara, Bradi Cuneo, ba ci Milan gi Lecco, ak fu ñu war a jëm suba muy nag Saxaadatu Muridina Touba.
Macha Allah, Parma.
Fu ñu fi jaar rek, bokki taal bi wane nañ seen cofeel.
Mais xoolal bañ demee Genoa, daal di jéemu ci alxuraan ci.
Ndeysaan.
Xoolal bi ñëwee Balako.
Walaay.
Xoolal bi ñëwee dem Milan.
Walaay.
Dafay mel ne étape boo ñëw, yow da ngay gën a yéemu.
Waa, xam nga, parce que dañoo dégg li sëñ bi naan kër Serigne Touba fu ñuy defaral di fa defaroo. Donc du kër gu ñuy tëdd di nelaw.
Déedéet.
Donc loolu mbokk taalibe bi dañ ko matérialiser, parce que sëñ ku mel ne sëñ Cheikh Niang, mais xale yi ñuy formé nga xam ne fii dañuy juddoo, màgge fi, jàng fi alxuraan ba moo ko def, loolu ndam la.
Wallaahi.
Parce que tey bu ñu leen bàyyi woon ñu nekk ci tubaab yi.
Waaw.
Parce que li sëñ bi di wax, environnement dafa am solo lool ci nit.
Wallaahi.
Ndax dañuy wax ne l'homme est produit de son environnement. Kon environnement dafa am solo lool ci nit. Ndax nit ki, environnement bi mu dund rek moom la. Waaye ñu njëkkante ak ñoom civilisation occidentale, njëkkante ak ñoom yarub tubaab, njëkkante ak ñoom influence civilisation étrangère yi, ba mën a jëmbat ci ñoom diine, jàngal leen, di leen yar. Ñuy démb gis nga xale bi li mu jukki démb ci maanaam téere Cheikhul Khadim, muy taxawaay bu am solo. Nga gis tam xale yi bind xasida Wasilatu Rubuh, nga xam ne sëriñ bi moom la tudde rabitatu bi. Muy taxawaay yu am solo.
Sëñ bi def si jàngat bu am solo, sëñ Mamor,
macha Allah, góor Yàlla, il a réussi sa mission.
Mais man damay naan lii mooy la vraie remontada.
Absolument.
Ndax xam nga ne l'islam amoon na doole fii ci Europe, ci Espagne, ci Italie. Tey kenn ci njabootu sëñ Tuubaa, son fils cadet, moo dellu siwaat loolu tey, mbokk yi.
Dëgg la.
Ndax amoon na doole lool. Boo demee Alicante, boo demee Granada, boo demee ci barab yooyu, gis mandargay diine. Ñu dem a dem ba fàtte la leen faloon, ba ñu génne leen fi. Tey sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi teew ngir lan? Wéyal liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam doon wéyal. Sëriñ Tuubaa ñëw wéyal liggéey boobu. Tey Cheikh Mamadou Mourtada ñëw, du sonn du tàyyi. Dox na, jël na camion, jël na car, jël na gaal, jël na avion, jël na bus, jël na train, ngir lan? Ngir wisaare l'islam à travers le monde, à travers le Sénégal. Tey lenn ci résultat yi mooy li ngay wax noonu ak barab bi nga xam ne fi la ñu nekk tey, parce que ñu ngi ci biir Italie, au cœur de l'Europe, fi l'islam amoon doole.
Nous sommes dans la région de Lombardie.
Lombardie.
C'est le poumon économique de l'Italie.
Voilà, c'est important.
Waaw, fii c'est le poumon économique de l'Italie.
C'est important.
Te sëñ Cheikh, li ci gën a yéeme mooy tur wi sëñ bi jox rabitatu bi Wasilatu Rubuh. Bu ñu demee ci biir xasida googu, ci la sëñ Tuubaa doon wax ne lakka matabiya bi shukrin warida yaa waasixan wasaxtali bi murtada. Kon du hasard sëriñ bi tuddee leen loolu.
Hasard amul.
Ñu ñëw taxaw taxawaay bu am solo, di dajale seen i benn, seen i ñaar, ba taxawal lu rëy. Kon li sëriñ bi waxoon ci wala xadd karab naa li suux dawaa man futuhaatin akunu biha bu salimul islam xaddaana, loolu dafay ñëwaat. Ndax li nga xam ne ay propriété la, ay bielu islam moomoon, ñu dem ba xaw a sàggante, xaw mu rëcc. Tey grâce à Cheikh Ona Ahmadou Khadim, grâce à Al Mujahidou Akbar Serigne Mouhamadul Mourtada ak taawam bu baax bi di Serigne Mamor, loolu lépp tey mi ngi dugaat pas à pas, petit à petit, mi ngi delluwaat ci loxoy l'islam. Kon bu ñu demee ba fii nga xam ne c'est la capitale du christianisme, jàngu bi gën a mag ci kër Labbe ne fi, mu am 10 kër Serigne Touba ak juróom-ñett. Man de fi ma dem ci àdduna bari na, waaye gisaguma benn dëkk bu am, benn réew bu am 10 kër Serigne Touba ak juróom-ñett.
Ba ci à quelques encablures du Vatican.
Absolument, Darou Salaam ak Vatican 36 kilomètres. Kon loolu dafay doon taxawaay bu am solo.
Kon ñooy dafa mel ne sëñ bi
la li sëriñ bi.
Ah, dañuy nuyoo, dañuy
Mu mel ne ba tey mbokki taalibe yi ñu ngi woyal nuyoo bi. Cheikh, jàngat boobu dafa doon jàngat bu war a xóot.
Waaw.
Ndax zone boo ci dem rek, mbokki taalibe ya fa nekk, li sëriñ bi digle ca la ñu ne mooy bokk ndey bokk baay.
Dëgg la.
Di yëkkateenoo, di tegandoo. Waaye nag jiital mag ñi, parce que mag ñi, quoi qu'on puisse dire, Cheikh, la.
lépp ñoom
Ñoom ñoo samp li tey ba xale yi mën a ñëw, mën a topp seen ginnaaw, mën a rafetal.
le flambeau
Kon nag mag ñooñu, ñu mel ne Baye Atou Ngom ñee toog, ñu mel ne sëñ Dame Gueye ñee toog, wax dëgg Yàlla ñu leen di amal ay cant, di leen ñaanal, ndax Baye Sayer Ndiaye ñoom, wax dëgg Yàlla seen taxawaay Dafa sëñ ma Penda Ndiaye. Sëñ Pape Diop mi nga xam ne moom mooy jëwriñu Touba.
Penda, Wallaay.
Rek à niveau.
Parce que mag ñi, sëñ Mamor daf koy fàttali waxtu jot. Ne leen seen taxawaay boo tax kenn am résultat bi.
Dëgg la.
Mag ñi ñoom la Sëriñ Mountakha Mamor di wax ne bu ngeen deen ñëw fii, da ngeen fi doon ñëw ñu defe ne xaalis ngeen di wut si, waaye yéen ni ngeen di doxee, kuyut xaalis du doxee noonu.
Dëgg la.
Ndax gis nga fi ñu toll nii, ñëpp bàyyi nañ seen liggéey. Ñay jaay bàyyi nañ jaay mi. Ñay liggéey dakkal nañ liggéey bi. Ba ci gis nga may jaay mii nga xam ne dañoo ànd ak moom, mu ngi wax ne dafa dakkal liggéeyam pour ñëw fii. Sëriñ bi na leen bu leen xàmmee été, bu leen xàmmee otom, yéen ay missionnaire ngeen. Yaakaar naa mission boobu nga xam ne l'islam bu njëkk, tukkikat yi ak commerçant yi ñoo ko tasaare. Dafa mel ne Sëñ Tuubaa mi doon yonente bi, njabootam aussi ñoo tasaare l'islam à travers l'Europe. Mbokk yi, 18 kër saway ci biir Europe, te tey France Gaye waaye Strasbourg ñu ngay dox ay jéego ngir am kër foofu. Te foofu mooy c'est la capitale européenne. Da nga dem États-Unis, ba demee Cincinnati, gis barab yooyu nga xam ne beneen ci yeneen yëngu lañ ko daan def. Moo tax ma ne waxuma la dara sax, mais barab yi dañuy sant Serigne Touba ñoom. Ndax la ñu nekkoon ak la ñu nekk léegi, kenn ku nekk xam ne ne wëtal na
Sëñ Cheikh dafa am lu ko mandargaal mooy man fu ma dem ci àdduna bi bëri na, waaye li ma gis Italie gisuma ko fenn, mooy daayira boo xam ne nii ay mbokki taalibe bi nga xam ne waa réew mi la ñoo tuub dugg ci diine. Sëriñ bi tuddi leen daayira Ansar, nga xam ne dañuy dem bay amal sant Serigne Touba. Kon loolu Serigne Touba rek la Yàlla jagleel ndam loolu. Ñi nga xam ne tey ñi bokk ci seenu xeet ñoo leen bundu xataal dem génne la sam réew 8 at yu manqué tuuti, di la sonal, génne waat la yóbbu la Mauritanie. Nga xam ne sëriñ bi maanaam ne pendant presque 33 ans newul ci tey gi bakkanam. Tey bu ñu demee ba doomi réew yooyu di tuub taxawal benn structure, surtout Serigne Touba tuddee leen Ansar. Te keroog ba leen ko sëriñ bi tuddee, dama li leen tur bi sëñ bi forantuwu ko. Ndax bu ngeen xoolee bu ñuy mën nañ utiliser métaphore al muhajirun ak al ansar. Ñun ñooy ansar, ñun ñooy al muhajirun yi, ñoo ñëw fekk si leen, ngeen dalal nu, waaye yéen yéenay ansaar yi. Kon yéen tur bi leen sëriñ bi tuddee du tur boo xam ne turu hasard la, tur wu méngoo ak seen jëmm la. Ñuy taxawal am
sant
te sant Serigne Touba, waaye taxaw tamit ci liggéey bi. Ndax ay œuvre Serigne Touba yu bari traduire nañu ko ci italien. Kon daal damay wax ne rek ndamul Serigne Touba yi daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mi ngi gën a fës.
Dafa mel ne ñu ngi waaj a jul timis. Mais Cheikh, est-ce que xam nga lan moo tax 1895 ba ñuy génn sëriñ bi, seen objectif xam nga lan la woon?
Lu mu woon?
Pour ay yëngu-yëngoom dakk.
Dëgg la.
Ces activités yi daan am, ni mburu di doon yëngoo, ni l'islam doon yëngoo, ni xel yi doon bélee, loolu moo doon objectif bi.
Daa mel ne dañu doon sotti ci taal bi ndox far sotti ca essence.
Ndax objectif, ndax yëngu-yëngu yi dafa dakk?
Déedéet, dafa gën a yokk.
Ndax yëngu-yëngu yi dafa gën a yaatu?
Dafa gën a yaatu.
Ndax yëngu-yëngu yi dafa gën a infiltré ñooñee nga xam ne seeni maam ak seeni maamaat ñoo amoon objectif boobu, ba jël koo xam ne sahélien la, yóbbu ko ci zone boo xam ne c'est moo gën a
forêt tropicale avec un climat humide.
Ak avec benn feebar boo xam ne moo gën a garaaw sibiru di malaria. Moom kenn cundum nangu la ànd ak kenn.
avec les mouches de
Nekk fa 7 at, juróom ju jege 8 at. Yemuñu ci, ñu jóge fa indi ko ci yéen, jóge fa indi Mauritanie, téye ko Jurbel 15 at, nga xam ne 15 ans yi ñaari yoon la ci mës a génn. Benn bi dafa wuy ji convocation bu ko gouverneur convoqué ca Ndakaaru, benn bi dafa demoon Mbàkke Kajoor.
Loolu lépp ngir bëgg a wéetal Yàlla rek, doon liggéeykat sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoom ñu ne fay faaw faaw nga dakkal ko.
Dëgg la.
Tey nag ñu ngi fii tey di waaj a julli timis. Ñu ngi fii tey ci barab bi nga xam ne fi li ñuy jàngee alxuraan, fi li ñuy jàngee xasida, fi li ñuy jàngalee sët yooyu nga xam ne keroog ba leen Sëriñ Murtada di wax ne bu ngeen fi defoon 100 at te amu leen barab bu ngeen jàmmoo àll, day mel ne mosu leen fee nekk. Boobu ñoom bàyyiwuñ xel ne seen njaboot dana juddoo fii ba mokkal fi alxuraan, bay jàng xasiday Sëriñ Bamba yi, ba kenn ci sëtu Sëriñ Bamba yi ñëw toog fii, xale yi jàng alxuraan bu rafet ba noppi mu jàngat ko ba di ñu firil juróomi rabbana yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon wax.
Waaw, moom dañuy sant Yàlla ci jëmmam rek, ndax damay wax ne ci sama xam-xam bu gàtt dafa day doon ñaan sëriñ bi gundungu dugg ci zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu, ndax yitteem jëpp mi ngi ko jooyal ci liggéeyal Yàlla. Waaye dama koy toujours dama koy wax, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci tool bi ko gënal mooy toolu xam-xam. Ku gis engagement bi nga xam ne jël na ko ci servir le savoir, dama ni sëñ Mamor, il est toujours au service du savoir, il est au service de la connaissance, il est au service de ses populations. Dama ni jëmmi social tey boo ko doon wër, man nga ni ki personnifié social mooy sëñ Mamor, parce que groupe boo xam ne ça war naa renfermer lu toll ni ci 100 000, presque 100 000
élèves.
من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يات منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Li waroon a topp ne tuuti rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أصلح لي صدري ويسر لي أمري واجعل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني نور جناني صفي أماني وسد برائي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mamor Mbàkke Ibnu Cheikh Mourtada, ñi ngi amaan mbégte lool cay tuub cay jéggulu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati, waaye it xam naa ñu lott ci lool, waaye day dëppoo wala tafalu shay'an bi gayri isni fal isnu sattun fi xubuli sa'ni. Xam naa loolu rekk moo agsi ci nun. Kon Mbàkke, ñi ngi amaan mbégte baax. Kàddu yi moom suñuy kàddu dara la ci daaray Nuuru daaray Tuubaa Nuuru daaray ni lay doon, mu doon sa barab. Gannaaw buñ jiitalee kàddu yi ñaan ci sa jëwriñ ju baax ji Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom gën a yokk aw fanam, guddal fan wu lool, ànd ko wér ak kàttan, ngeen yàgg ci gannaawam lool, ñu yàgg ci seen gannaaw ci barkeb Cheikhuna al Xadim. Di doolee ñaanal sa waajur wu tedd wa Sëriñ Murtada mi nga xam ne wax dëgg Yàlla lii lépp ci ab liggéeyam la. Suñ borom yokk ay leeram ci àjjana yi ak mboolem njaboot gëm fa fekk ñëpp ci barkeb Cheikhuna al Xadim. Sëñ bi, xam naa jëwrinu barab bi muy Alhaji Pape Biram, Yàlla daa def mu nekk ci tool yi, ci xam nga nasaraan yi ak seeni doxalin day xaw a wuute. Bis bi fekkoon na sax déggoon na ko lu ëpp loolu, day fexe ba teewe ko, Waaye dimanche ji mu ko dégg ca boobu fekkul mu liggéeyi, ca day am sart yoo xam ne ci doxalin wi lu ëpp 24 heures wala 12 heures de temps yoo xam ne da ngaa war a yëglu ci fi ngay liggéeyee. Su ko defee ñu mën a programmer waat keneen. Xëy na loolu mooy sabab bi nga xam ne teewu fi. Mu doon lu diis ci lool lool nag, waaye xelam sedd na ci, ndax jëwriñ yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, xelam dal na ci ñoom. Xam naa moom léppam mban na, lu ci dëng ci nun la, waaye dañuy jéem rek. Kon sëriñ Mamor, ñi ngi amaan mbégte bu baax di la masawu ci coono yi, ndax lii day lu rëy la ci nun. Waaye loolu it dañ koy sante sunu jëwriñ ji nga xam ne moom nga nu booleel, muy sëriñ Moussa di sëriñ Mara Jenn, ànd koog sëñ Am ak Baye Daam, ñoom ñii di sunuy mag, ak Baye Saer, ñoom ñi nga xam ne ñoonu bokk kilifa nun ñëpp. Xam naa kàddu yi moom dañ koy jéem a tënk rek, bu samay kàddu daanoo, su ko defee li nga xam ne mooy la ñuy doxal ci barabu daara ji, liñ ci mën a leeral ci nu mu gën a tënkoo rek, sëñ Naar dana ko leeral. Buñ wàccee kàddu yi ci turu Wasilatu Rubo bi nga xam ne moo nu ëmb nun ñëpp ci Pedana Manta bi, su ko defee Serigne Cheikh Niang mi nga xam ne mooy nekk ci bopp commission culturelle bu 18 safar, ca jataay bi bokk ci ñi la dalal muy 18 safar, dana yëkkati ay kàddu ci turu mbooloo mépp rek, ci turu Baye Daam. Su ko defee bu ko daanelee kàddu yooyu rek, ñu jox Sëriñ Mourtala Amar, moom it koo xam ne ni wax dëgg moom it mi ngi bàyyi xel barab bi lool. Su ko defee bu daanelee kàddu yi rek, ñu jégbal la kàddu yi. Waaye nun daal lii nga ñu defal dafa rëy lool, waaye dañuy koy dollee sant Sëriñ Touba ci xam ne it niñ koy waxee, yow dara yittewuloo wala lu liggéeyal Sayxunal Xadim, ci li ngay dox lépp it ci ndigal nga koy doxee. Kon boo bàyyee xel barab bii, loolu day nekk loo xam ne nii kóllëre gi nga xam ne séq nga ko ak taalibe yaa ngi koy doxal, ndax day nun lii bett nañu lool, ndax niñ ko daa wax rek, xam nañ coono yi ngay daan jànkanteel ba luñ ci mënoon a woyofal dañ koy woyofal. Waaye liñ naan boo nekkee ci lu baax bul dox di geestoo, doxal rek, foo bëgg lu baax la fekk la dana la fa fekk. Lii mooy sabab bi. Kon sëriñ bi loolu wax dëgg kawe na njort lool. Li la ñaanal suñu borom guddal fan wi, yokk wér gi, ba li nga naal lépp rek suñu borom defal ko nga àgg ba naalaat ay naal yu kawe ci barkeb Sayxunal Xadiim. Xam naa kàddu yi daal niñ koy waxee nun danoo munta wax, waaye ci turu mbooloo mi, rawatina Nuuru Daarayni gi, ñi ngi yëkkati ay kàddu di cant ak i kàddu ngërëm di la ko beral ak sa mbokk yu baax yi nga àndal, ndax xam nañ ne yëf yi bu yaatu woon dana gën a yaatu lii, waaye yow ni nga koy waxee rek, lépp looy def da nga koy def ngir jëmmi Yàlla, seetoo ci ngir jëmmi nit ñi. Kon loolu moo tax niñ ko waroon a jàllale nun sax jàllale wuñ ko. Loolu lépp ci ay lu xaw gàtt rek ci nun la, waaye moom yow kenn ak ñaar nga yamale, kon loolu rek doy na sëkk. Kon sëriñ bi ñu ngi sant bu baax, di la xamal ne daal liggéey bi fii leen ci toll, di wàcce kàddu yi, ndax man damay bañal di guddal, ndax dama ragal loolu daal ci li ngeen nu may dafa ëpp, li ngeen nu may daf noo jomb. Kon nag nit ki bu loo joxee lenn rek, wax dëgg Yàlla nu mu toll rek war nga ko sante. Kon xam naa kàddu yi dëng na, waaye daal li nekk ci xol bi moom leer nañ ne xam nga ko. Kon dañuy wàcce kàddu yi rek, lu ci des rek mbokk yi nga xam ne danañ ci dellu si. Xam naa guddal naa sax, waaye xol bi rek moo fees. Mbàkke, yal na Yàlla guddal fan wi, yokk wér gi ci barke Seexuna al Xadim. Kon sëñ Naar ñu jàppal ko rek, lépp moom mënuñu ko fësal, waaye junj rek doy na borom xel. Kon ñu ngi wàcce kàddu yi foofu. Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Sëriñ bi Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi xalifatul am sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Sëriñ bi Mbàkke, di la ñaanal jóg bii nga jóg ba ñëw fi, yàlla na nga ci dajeek tawféexi sëriñ bi. Na ñépp ni sëriñ Maam Mor Mbàkke ibnu sëriñ Murtada yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ndax Mbàkke sagub jullit ñi nga, sagub murit yi nga. Ñun de bi ñu tàbbee ci liggéey bi ba tey, Daanaka discours boo fi def, moo xam 8 juin la, moo xam kër Sëñ Tuubaa gi Milan la, moo xam yii nga fi mujjee def daaw, yu ci ne mën naa am lu ma la ci jukkil, ndax ku lay topp laa. Ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Di la yokkee kàddu rek ci turu Nooru Daarayni Touba Monza. Te sunuy jëwriñ toog nii ci sunu ginnaaw di Baye Aatu Ngom ak Sëriñ Maas Wàdd, xam ni bi ñuy soog a ñëw ci gox bi ñoom lañ fi fekk. Ñu sos fi daayira, ñu bootu ci ñoom, ànd ak ñoom liggéey ba suñu jënn tey jii. Liggéeyub Nooru Daarayni nag, comme niñ ko waxee saa su ne rek, dama naan lenn sunu force muy benn siège fi nekk, Sëñ Touba ciy toog. Ku ñu woon leneen lu dul Sëriñ Touba lañ lay jéggi jàll. Di santit sunu jëwri nii nekk ci kanam, Alaaji Pape Birama Diop mooy jëwriñu barab bi, ak Baye Alaaji mi nga xam ni mooy jiite commission culturelle, moom ñoom sëñ Modou ak sëñ Moustapha Gueye nga xam ni mooy secrétaire général daara ji. Liggéey bi nag nañ ko tàmbalee woon ca 2006, comme niñ koy waxee saa su ne rek lañ ko tàmbalee woon di ko defee ci kër sëñ Adama Diop, mi ngi nii toog suñu wet, moo dëkk si Monza. Xam ni ab murit fu mu nekk daayira mënu faa ñàkk, ñuy daayira ci biir kër. Bi ñuy daayira di daayira di daayira ba ci yàgg, ñu dem ba njaboot juddu fi, ñuy indi tu tànk yi ñuy jàng, dem ba am lu mat 20 xale, ba ku indeeti sa doom ñun la xat na, ndax néeg la woon ak saal. Dañuy daayira ba pare ñu tàllal lal yi tëdd. Biñ demee ba xam ni liggéey bi dara ëpp ci solo yar xale yi te jàngal leen, ñu ni kon jaadootul ñuy delloo kenn, nañ leen wëti barab. Ñu def ci ay yitte, borom kër gi fekk mi ngi mel ni maanaam daa bëggan ku ko wettali, ku ragal cib néeg ak ku bëgg ku ko wettali. Bi ñu wëree ba gis ko, dañoo ñëw mu ne ñu kaay leen ma jox leen caabi ji ngeen jël. Ñu wóor ñu ne kon dañ ñoo niital, ndax bërëb bañ doon dayraa ci xisa bu gàtt rek, dañ daan kaas bu ñu fa daan jàng. Dem ba ci yàgg dañuy bu ñuy buñ fay def ndaje dañuy séddale ba ci escalier yi la ñuy lekkee. Keroog bañ fa jógee dañ ñu ne lu tax toogu leen, ba léegi nii ñu koy laaj ñëpp duñ fa toxu ndax liñ daan jàngi xasida, waaye bërëb booba daa bokk ci seedeel yi seedeel Sëriñ Tuubaa ëllëg. Liggéey bi nag ñu ngi fiy tase guddi àjjuma gu ne, maanaam 2006 ba tey bu dul màggalu Tuubaa, maanaam guddi àjjuma yi mës a tëj. Moo xam muy taw, moo xam muy neige, moo xam muy glace, bu doon ñaari ñu defi daje tijji kaamil bi ak jàng maanaam xasida yi dinañ ko def. Màggalu Tuubaa koy tax a tëb. Bu dul loolu saa su ne ñu ngi ci daara ji. Weer wu deet dinañ taseeg mbokki taal bi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, jiital ñu te wóoluñu, duñ ñu laaj, duñ ñu def wax dara, waaye saa su ne weer wu dee lu topp ci la 15 dinañ dajeeg ñoom daayira, leeral leen liggéey bi, leeral leen fi ñu toll. Ba niñ doon jënde barab bii, bañ leen wax dañ ñu xool leen ñu ngeen ko bëggee, ñun ñu toog def suñuy calcul ni leen nangam lañ ko bëggee, ñun ñu waaw loolu baax na, ànd ceeg ñun ba niñ ko jëndee. Daaw bi nga ñëwee fiit waxal leeral nañ la mbiri xale yi ci njàng mi, ndax dañ ko arrêté woon, tubaab bee ko arrêté woon. Ba mu ko arrêté daa dem ba ci yàgg toog ñëw ñu ñi ñu kaay leen jël seeni caabi, defu leen dara. Daaw ba nga fi ñëw fekk na ñu doon waajaat ngir comme am na ci luñ ñu tuumaal ba dog yi ci am ci ñu xam ni noonu la mën a demee, ñu waajaat ci côté yëpp, ndax ñu ngi ci wan, ndax bu fekkee nekkuñu ci bu ñu jaxasoo ak tubaab bi kon fi ñu jaar ak yeneen daar yëpp la ñuy jaar, dañ koy tëj. Waaye li jëm ci wàllu administration, li jëm ci wàllu këyit dañ koo fonk lool ba nga xam ne bëgguñoo bàyyi dara. Ba ñu delloo suñuy caabeet waajaat nañ xale yi, fi mu nekk nii lu mat 50 xale ñu ngi fiy jàng dimanche bu nekk. Waajur yi nga xam ne seen àlluwe soriwul woon it dimanche bu jot ñu ngi fiy jàng, ñu ngi fiy jàng alxuraan, di fi jàng xam-xam. Ci biir looloot ci wàllu defaraat it, ndax béréb ku fa nekk di ko defar bañ ko jëndee ba tey ñu ngi ciy waaj ay liggéey yoo xam ne ci wàllu courant bi lañ commencé, Defar nañ ko ba nga xamante ni lépp luy uscita di sicurezza def nañ ko fi. Xam ne tey bu courant yi coupé woon lépp tàkk, dina am yeneen lampe yuy tàkk. Maara day taali bu fi lu demee tàkk-tàkk amoon it, anti incendio yeeg yépp rek, maanaam defar nañ ko ba nga xam daal norme réew mi, lépp lu norme réew mi laaj, ay ingénieur lañ jël ñu saytul ñu ko, ñu fay ci àddiya jañ ci war a fay, ñu defaral ñu ko ba jébbal nañ ñu liggéey boobu. Beneen liggéey bi ci des mooy bunt yi nga xam ni nekkul en norme, ndax mbooloo fu ñuy tase war na am ay uscita di sicurezza, bunt yoo xam ni da ngay ñëw fel jàll. Yooyu yëpp projeté nañ ko ba pare, liggéey bi moo nekk nii ba dañ ko war a tàmbali. Mi ngi toll ci coût de 43 000 euros yoo xam ne war nañ ko cee def incha allah pour maanaam tàmbali liggéey bi. Nga xam ne dootoo dugg rek dugg ci biir, da ngay dugg am bunt boo jot sa kanam. Wanag wi ñuy jàkkaarloo it dina am beneen bunt boo xam ne anti bagno lay doon, da ngay dugg ci biir bunt boobu soog a dem. Jàppukaay yi léegi ci biti lay nekk, nga xam ni maanaam béréb bi dina gën a yaatu. Dinañ am it beneen wanag boo xam ni pour handicapé yi la, nga xamante ni yoon moo ko imposé. Lépp loo xam ne daal norme bu réew mi sàkku na ko, bëgg nañ daal kenn du ñu yab lislaam jaar ko ci ñun. Lépp lu yoon daal bëgg nañ ko cee def. Mbàkke, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Dooley Touba Monza ak force bi nag du lenn lu dul doon jëmm, te jëmm lu ci metti borom yëg ko. Loolu doo ngay suñ doole, ñu ngi dimbalante. Li ci mujj rek bi fi sénateur yooyu amee, prof yi nga xamante ni ñëwoon nañ ci gaal yeeg nangam tey ñëw ci daayira bi, dañoo laaj képp ku mën a déposé, déposé nañ ci juróom-ñaari nit. Képp ku fi manqué liggéey dañ fexe ba dimbali la. Képp ku fi am jafe-jafe, daara ji ñu ngi dimbalante ci seen biir, di dimbalante ci ay kër Sénégal, di dimbalante ci ay oto, di dimbalante ci réew mi, di seetente. Maanaam force bi dañoo doon famille, dañoo doon famille, loolu doo nga suñ force. Werante du fi am, manque confiance amu fi, dara amu fi. Kon xam naa ne ci lii daal la ñu nekk, ànd ko suñu jëwriñu fédération 18 safar, Baye Sayer Ndiaye jiite ko, dem jokkoote ci fédération Rabita Wasilatu Robo, dem jokkoote ci nord-ouest Italie bi, tënku nag ci sa ndigal, sa ndigal dong la ñuy déglu. Kon xam naa yi ci bëggoon leeral te koy tëjee di daayira yi nga xamante ni ñoom ñoo tënk Rabita Wasilatu Robo, di fédération Touba Milan, nga xam ne Touba Corsico mi ngi ci, Touba Sondrio, Touba Arconate, Touba Calopio, Touba Cesana Maderno. Juróom benn daayira yooyu ñoo tënk fédération Touba Milano. Ñu dugg ci fédération 18 safar di Touba Lecco, Touba Besana, Touba Merone, Touba Monza ak Touba Mariano Commerce, ak yeneen daayira yi nga xamante ni ñu ngi ci gox bi, ñu ci rek Touba Erba, Touba Lodi, Touba Saxaadatul Tulaab, Touba Legnano. Li mooy fukki daayira ak juróom yi nga xam ne ñoom ñoo tënk Rabita Wasilatu Robo, di ànd di màggalandoo, di gàmmoondoo. Di ñaan nga yokk ñu ñaan ci projet bi nga xamante ni bëgg nañ ko, te ñoo ngi ciy dox nag, ñoo ngi ciy dox bu baax. Tijji woon nañ compte bi, lépp pare na, àddiya jeet wax dëgg Yàlla ma ngay dem ca compte ba, ndax la ñu bëgg, dañoo bëgg heure buñ ko utee, buñ ko gisee ba teg ci loxo, benn événement buy am ci Lombardia bi kenn dootu wuti saal fenn fu dul foofa. Xam naa ñu ngi wàcce foofu suñuy kàddu, di la baal wax bu ci dara dëngee rek, sunu jëmm yu xeebu yi la. Ñoo ngi lay ñaanal baax nga yàgg fi taal ak wér.
Rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi manna alayhi bi xidmati rasul wa jaada lahu bi jaahihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi xayri rasul. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, te buñ la nuyoo doy na sëkk, ñi fi teew ñëpp yóbbaale nga leen. Ñu ngi lay nuyu ci turu mbooloo mi, ci turu Rabitatu Wasilatu Rubuux, tàmbale ko ci jëwriñ ji Baye Daam ak ña ko ŋànk ñëpp, di la siyaar. Wax ji nag muy gudd muy gàtt, mooy li ñuy wax mooy gannaaw buñ sante Yàlla bu baax ci am giñ la am, te buñ ne am giñ la am mooy am Sëñ Tuuba.
Loolu rek mooy wax ji, mënuñu ko weesu, ndax ñun ñëpp maase nañ xam ne suñ yaakaar yi teeg àdduna Serigne Touba rek la. Te Serigne Touba moomu, bu ñu ko doon misaal ne jëmm la joo xam ne ay cër ko composé, dañuy wax ne juróom-ñaari cër la, juróom-ñaari cër, benn cër Serigne Mourtala benn cër la ci cër yooyee. Cërub Sëriñ Muntaxa, cërub Serigne Mourtada nag, mën nañoo wax ne ñun ñii ñooy ab cëram. Loolu la Yàlla def. Serigne Touba séddalikoo gi mu séddalikoo kenn ku ne, ndax xajul fenn. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin ci bi nga xamee ne ñun féete Sëñ Mourtala féete woo nañu, ñu nangu koo féete woo. Ñu ngi yeesal tey feddali suñ kóllëre ak yow ak di wéral suñu jaayante ànd ak yow ci lépp loo xam ne woote nga ko, ndax xam nañ ne sag yëngu ak sag dal lépp du dara lu dul liggéeyal sa maam ja. Te leer na noonu Serigne Mourtada day ab cër la ci Serigne Touba, waaye xam nañ ne ab cër nga ci Serigne Mourtada. Xam nañ itam daraja bu Serigne Mourtada yoroon, ñun gëm nañ ne xam nañ ne yor nga ko. Te loolu du suñuy wax, alxuraan moo ñu wax ne wallazina amanu wattabaxathum surriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Gaa ñu baax ñi fi nekkoon te gëmoon te daan def lu baax, seeni sët ñëw jaar ci yoon woowee topp leen ci ngëm googee, suñ borom nee na dana leen yégal ñoom ñooñee ci seen darajay maam ya, te kat duma wàññi seen cëri baay yooyee ak seen cëri maam yooyee dara. Man de maa ngi giñ ci Yàlla ne zaahiru Sëriñ Murtada mooy baatinam, ndax dama ko xamee woon zahir, Yàlla baaxee na ma man Yàlla baaxee na ma Sëriñ Murtada lu bari laa koy gis ci ay nelaw, waaye ni ma ko daan gisee ci zahir, maa ngi giñ ci Yàlla ne musuma gis Sëriñ Murtada mukk ci ay nelaw lu dul dama ko gis muy jàng alxuraan wala muy naafila wala mu nekk ci biir jumaa. Sëñ Maam Mor mi it kat musuma koo gis mu wax benn baat bu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na. Te ñun ñëpp nattaluñ ne mooy Sëriñ Murtada. Kon nag sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax ci boole gi ñu Yàlla boole ak yow. Amuñu dara lu dul nag war a sant ak góorgóorlu rek moo ñu war, donte suñu mat sax mayuñu loola, waaye mooy lu ñu war te xam nañ ko. Kon nag ñu ngi lay ñaan yow it nga ñaanal ñu ba pakk-pakk yi ak dog-dog yi dañoo bari lool, rawatina nag ku bëgg lu baax. Loola itam ña nga la koy ñaan, nga ñaanal ñu ba liggéey bii foo gestu gis suñu, ndax liggéeyub Serigne Touba la, kenn moomu ko, Serigne Touba ko moom. Serigne Touba itam mooy joxe cër, mooy joxe cër, mooy seet fu ko neex mu def ko la. Ni nga xamee ne Yàlla mooy seet lu ko neex mu defee ko nu ko neexee, yaxtasu bi rahmatihi man yashaa'u. Yow la Yàlla jagleel, yow la ñu Yàlla jagleel, loolu Yàllaa ko def. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Kàddu yi du gudd ndax loolu doy na, ñi fi njëkk wax rek doy nañ. Man nag sama wàllu bopp dañuy wax ne wolof yi de dañoo wax ne ab géwél ku ko feesoo yaa ko yàppuloo. Maa ngi leen di ñaan, di leen yalwaan. Kon ma toxlu foofu di wax ne lii dama ko indi ci liggéey bii, mu bokk ci liggéey bi nga xam ne mbooloo mi dañ koo liggéey, muy waaye daara Tawfekh. Tey ñenn ci mbooloo mi rek seen at yaa ngi noonu, di la ñaanal, di sàkku ci yow nga ñaanal leen, ndax xam nañ ne ku fi jàng wenn arafu alxuraan wala xasida wala lu mën a doon lu ñu fi defal Yàlla, nañ ko gërëmee Sëñ Murtada, nañ ko gërëmee Sëñ Murtada. Man mii ñuy tudd naan am ay Cheikh ña nga moo jàngal naa nga, man ree damay jàpp, ndax man maa ngi fàttaliku dafa am ñaar yoo xam ne dama ko bëggoon te kenn mënaluma ko, waaye Sëñ Murtada ma ko defal. Tey laa koy wax fii nag muy leer. Bi Yàlla dogalee may jàng xam-xam ci kër Sëñ Abdourahim Dem, nekk fa ak doomam ju baax Sëñ Abdul Muhayminu, sëñ bi dafa ñëw doon kóllëreem gu mat googu ak kóllëreem gu yaatu googu, doon seeti benn lawbe bu ñu daan wax Alaaji Demba Saw. Daan def bu tamxarit ñëwee mu dem gane ji ko. Am at mu fa ñëwee ma ànd ak Cheikh Abdul Muhayminu, ñu dem ma siyaar sëñ bi, gis ko ndànk ne ko damay sàkku xam-xam te bëgg mu barkeel. Mu ñaanal ma loo xam ne wóor na ma ne lu ma barkeel, lu ma am rek mu barkeel ci xam-xam rek moom la, moom sëñ bi, ndax sama aliou soriwut bariwut. Yàlla dogal bi njàng ma matee ma tukki, ñu yabal ma ci barab ni ma demal dem Côte d'Ivoire sax la mun naa ko wax. Ma dem nekk fa diir, li may wut të ticc ba yàgg ñu ne Sëñ Murtada ñëw na, ma ne ah xaaral, comme sama waay ñëw naa dem. Ma dem booba comme mbubb mi oyof na, nit ñi xàmmewuñ ak melokaan yi, ñu jàpp ne sax du ma sénégalais. Ma bëgg a gis sëñ bi mu tëma ticc, waaye booba jikkoy dongo ci soriwu ma.
Ma wax gaa yi ne leen man kat kenn laa ci nit ñoo xam damaa bëgg a tuub. Loolu nag jox gaa yi yitte ba ñu yóbbu ma sëñ bi. Te it xam naa bëgg lu baax gi indi maa indi ba ci buntu bi sëñ bi nekk, dama yàlla bandi jotuñu maa laaj loo. Waaw, ma egg, bi ma eggee sëñ bi, bi ma ko xoolee itam xam naa ne mi ngi ci coono yi muy jànkoonteel, ma am ñeewante di ko déey dara. Ma nuyoo, bi may nuyoo daal di fas ci sama ci li may nuyoo rek sama bëgg-bëgg te mooy tukki. Wallahi damaa tëdd guddi gis mu bindu lettre ne ma ñëwal tukki waay. Daanaka ay fan laa fa teg génn fa ñëw fii. Kon wala fii nee na bu fekkee ne mbaam dañ ko maanaam dañuy wëli mbaam tànn ca war a puusay. Man lu ma am ci lu ma am rek naa ko sant Sëñ Murtala. Ah, Yàlla boole ma ak moom nag, boole maa ko njabootam, ndax suñ daara jëlee Yàlla dimbali nañu ba njabootam gépp nga fay teew, te ku fay teew ku ne lii sax doo ko xamul. Sëñ Bas dana fay teew, sëñ Fallu dana fa teew, sëñ Isaaxa dana fa, ba ci sëñ Murtala sax, sëñ Muntaxa sax moom day ñëw di téyel xale yi, sëñ Muntaxa day ñëw di téyel xale yi. Kon nag Mbàkke, ñi ngi lay seereel ne lu fi waaye mën a wax, kër yeeg lii ñuy wax lépp du kenn, sa waajur wa rek moom képp defuñu fi dara lañ fi defut. Xam nga dañ koy sagoo rek. Kon nag dañuy santaat rek, sant góorgóorlu daal, ñaanal ñu nag ba loolu ñu mën cee sax. Li ñu may lii ñu gën cee mën a góorgóorlu ba dara du ko yàq, yàgg ànd ak yow. Di la ñaanal nag Yàlla mi nga xam ne moom am na at yu baree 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 bari, Yàlla na la jox lu baree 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 bari, boole ci wér, tem jeex takk ci lii nga xam ne mooy lii ngay sàkku te mooy sa ngërëmul maam. Te am nañ ci yaakaar nag. Loolu ñu ngi koy sàkku ci yow Mbàkke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa daayira bi yëpp, di wax ne suñu mbokk yi olof yi dañuy wax ne aw sànn, ñaan aw sànn la. Bu génnee sa loxo, foo dégg, boo déggul kàng wala kung wala mu dal fi barab rekk, nangoo gut. Fii lañ toogoon daaw ci waxtu wi, sëriñ bi ñëw. Kàddu yi ma fi déggoon daaw amoon na solo lool, waaye yi ma dégg ren moo ëpp solo yi ma déggoon daaw. Ndax këru Sëñ Touba ci diaspora bi, muy Amérique muy feneen, ci genn kàddu rek la mës a jógee, boole ca loxoom xaalisam ne nañ ko def. Léeg-léeg sax nit sumb ko mu yomb, mu defee ni njàmbaarama, waaye kàddu googa rek moo indi lii nga wax lépp. Bi muy ñëw fii ci réew mi, wàcc Brescia, mu ne na ngeen wut barabub lislaam, yëkkati xaalis joxe, ne su ngeen ko wutee ngeen di fi xam lu seen diine, di fi jàngal seenu njaboot, di fi waxtaane yoon wi. Ndax su ngeen ko deful, diir bu gàtt da ngeen dégg seen njaboot ci jeneen diine joo xam ne du ngeen ko mën a faj. Te bi ngeen fi ñëw, andi ngeen fi seen lislaam doon taalibe. Su ngeen jëlal alalu réew mi yépp yóbbu ko, bàyyee fi seen diine, perte ngeen. Woo waajtaay defe naa ne jiitu na jataayu tey bi. Ba tey ñu ngi ci 18 kër. Te genn kàddu googu rek moo demee noonu, moo tax bi nga ne Yàlla moo xam fu muy defi mbiram, ñépp war ko nangu. Allahu a'lamu haysu yaj'alu risala. Moom nag bi ma duggee ci daara ji, bi ma gisee man zanna gayra Allah yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni soo kaddin wa dur, am naa dalu xel ci ne da ngeen dégg message su sëñ Mamor, parce que dafa am benn aaya bu mu firi boole noog man ak sëriñ Abdul Lahad rakkam, ñu yóbbu daayira yi fédération Italie. Mu ne li tax demuma, boole leen nga ànd ak sëriñ Abdou Lahad ngeen dem yóbbul ma mbooloo mi, damay bañ a jiitu Ñëpp sëgër sëgëri topp ci man, ma defee ne maa leen porté te porté wu ma leen, ndax Sëñ Tuubaa rekk leen àttan. Loolu wax na ko démb. Waaye yéen nag, ginnaaw bu ngeen demee du ngeen ci yëg loolu, kenn du leen ci xoole loolu, mën ngeen maa demal. Moo tax waxam dafa xóot. Bi nu yeggee, am na aaya boobu ni mu nu ko firiree, bi ma ko waxee sëñ Muntaxa dafa jóg ne na ngeen ko waxaat ba ma déggaat ko. Daf ñu wax ne atiu llah wa atiu rasul wa ulil amr. Topp Yàlla jërul lijjanti, ñëpp xam nañu lu war nit ñi la ñu war koo def. Topp yonent bi it Yàlla moo ñu ko joxoon, moo tax munta ñàkk te jaar ci sunnaam ak ni mu tëralee. Waaye ne ulul amri mooy mbir mi. Mu ne ulul amri nag, ku ñuy dégg ak ku ñuy déglu du benn. Dafa am koo xam ne dañ koy déglu, am koo xam ne da nga koy dégg rek, parce que ñi ngay dégg boo leen toppee da ngay tardé, da ngay wut koy déglu. Déglu gi nag li tax mu am njëriñ, jataayu tey daf ko firi. Bi ngeen ñëwee daaw waxtaan ak moom, joxe kaddu, joxe pas-pas, àndandoo pour nekk benn, pour wan la ne la wuutewul ak sëñ Murtada dara. Jamiyatu taawun ala taatillahi wa rasulihi, sëñ bee ko ci ko annoncé fii. Bi ngeen toogee ak moom daaw wax ak moom, li juddu lu bees la, rabitatu wasilatu rubuux moo takk nit ñi, boole leen genn buum. Bu jataay boobu amul woon, du ngeen mën a yegg siwaat ci moom sax ba koy laaj turu nu ñuy tudde mbooloo bi. Kon Yàlla dafa dogal moom mu doon koo xam dañ ko war a déglu te bañ koo dégg. Ndax nag yëg gu mu yëg barab bi, dafa jàpp ne ci ñaan gu nangu, barab bi dafa diju ci ñaan gu nangu. Barab bi dafa diju ci ñaan gu nangu, parce que am na ñoo xam ne boo leen gisee rek xam ne ñaan gu nangu am na, parce que am na ñoo xam ne ku dajewul ak ñoom ñu mën a sikki sàkk ci yow. Moo tax moom mi, moom oustaz nag dafa ma laaj bi ñuy waajal budget, mu ne ma noo gisee sëñ Moutala, ma ne ko loolu wax ak sëñ Mamor, ma ne ko loolu wax ju yàqu la. Lenn la. Amul lu ñuy xool naan kee mooy sëñ Mamor, kee mooy sëñ Mourtada, loolu amul différence. Parce que ay sifaat la ñuy wër, waruñu ay tur. Sifaat yi la ñuy wër, te sifaat yi mooy doxin wi. Mosu fee ñëw wax leen soxlaam, mosu fee leen wax leen soxla sëñ Mourtada, mosu leen a ñëw wax leen ab liggéeyam. Joxoñ bi nga xam ni moom la Yàlla joxoñ nit ci lay jaar, ndax sa waajuram daf ne mbaa nangu ngeen ne suñ boroom moo leen bind te kenn dimbaliwu ko? Ñu ne ko ah kay. Mu ne mbaa nangu ngeen ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la Yàlla yónni ci ñëpp, ku nangu ak ku gàntu? Ñu ne ko ah kay. Mu ne nit du dimbali ku koy yëkkati, waaye nit du dimbali kuy suufeel boppam, ndax suufeel gi muy suufeel boppam daa am lu mu ciy wut, jëru cee dimbali. Mu ne nit ñi nag ku leen dimbali ci yëkkati giñ lay yëkkati, daañu lay yëkkati ba weesale la nit, te buñ la weeselee nit noppeeti ngaa def ci nit dara, ndéem nit la taxoon a jóg. Mu ne nag jamono ngi ñëw, na ngeen wattandiku mën a mën a mën a mën a joox ba àdduna ma bépp xëy ne kon nag yow a nga yër sa bopp mu wóor la ne du yow, nee lu ko nit jënd jaru ko. Te ku newul mën a it ñu ne la yow a yow a yow a ju të dakkit dana dem ba yàgg nga ne kon nag mën a nga yër sa bopp it mu wóor la ne lu ko nit jënd jaru ko. Mu ne ma ndax xam nga moo tax bu amee ba ne mbooloo mu tuuteeg mu bari damay jooy te nit ñi duñ ko yëg ne maa ngi jooy. Mu ne ndax xam nga luy tax a rëy? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma àdduna bépp buñ la toppoon taxut nga rëy. Mu ne ndax xam nga luy tax a rëy? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma àdduna bépp buñ la toppoon taxut nga rëy, waaye bu la àdduna bépp wonoon ginnaaw taxul nga tuuti. Mu ne ma ndax xam nga luy tax a rëy? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma joxoñ bi la sa borom joxoñ da nga ciy jaar te bañ koo wàcc. Bu la borom bi xoolee xam ne ku nekk ci ndigalam yi, bu yàggee kóoluteef day dox sa digganteeg sa borom. Te borom bi ku mu wóolu denc ci yow, denc suñu borom nag nee na ku mu fanaan si ci yow, booy yewwoo dana la wóor na rëy nga, ndax borom bi wóolu na la ba denc ci yow. Bu àdduna bépp àndoon wan la ginnaaw di la kontar ak di la sànni xeer ak lu ne ñu la ko wax, doo ko yëg. Bu la ñëpp wanoon gannaaw it doo ko yëg. Mu jox ma ca exemple bu ma neex tey ma wax ko fii. Mu ne Italie gi ñuy dem di tukki, bu ñu wàccee ci aéroport bi ak Amérique, nit ñi du ñuy teeru aéroport yi bariw nit loolu, mbaa jàppoo ni dañoo rëy moo tax ñu nuy teeru? Ma ne ko ah kay. Mu ne ma déedéet, Kin ne jaar leen foofu moo leen yéene leen taxaw leen foofu ba ñooñu jàll. Buñ fa fekkul kenn nit bu jàpp ne dañoo tuuti, kin ne jaar leen foofu moo ne bu fa kenn jaar ci ñooñu jàlluñu. Doxin boobu nag ci lay dox. Du joxe dara pour mobilisation. Ñun xam nañu doxinu àdduna ak wow àllaaxira du benn. Protocole bii siiw ñépp xam ko baaxul. Joxe lu bari pour mobiliser nit ñi daje pour nga yilif leen. Déedéet, loolu du affaire. Benn ak ñaar ak ñett ak ñeent rek la yem. Loolu mooy taxawaayam. Moo tax bu ma gisee ku waaxu ne ko dama bëgg nu ànd jàpp ci liggéey bi, sama xol day sedd, ndax damay xam ne kii yëg na li xew. Ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha moo jiitu ci njabootu Serigne Touba, moo ne am jeeg kuy tukki nay Murtada duutu soppiku te fu mu dem soppi ñam fa fekk. Muy koo xam ne nag boo demee fa nga nekk ci boppam fa ngay tàmbalee soppiku, foo demit doo fa soppi kenn, waaye am jeeg kuy tukki nay moom. Cheikh Abdoulaye Lahat ne ko li ma xamal ne sa liggéey bi Yàlla ànd na ci, yonent bi ànd na ci, ba nga ko tàmbalee dafa yàggul te jéego bi daa sori. Muy nit koo xam ne njaboot Sëñ Tuubaa yépp ko bëgg, ñépp ko bëgg. Sëriñ Fàllu lu ne ko mbaa dara naqariwu la, mu ne ko déedéet, mu ne ko sëñ bi mbind na ci yow, wax na ci yow te dara du jaas. Mag nag buy dem bu gisee ko ko doy mu gisee ko ko doy mu bàyyee ko yëfam, bu gisul ko ko doy mu yóbbu yëfam. Waaye fa lillaahi alhamdu wa shukru, ñu xam nañ ne li mu yoroon yóbbaale wu ko, mi ngi ko fi bàyyi te kim ko bàyyee mi ngi nii, te it bu dellu siwaatoon du ko ne defaruwaatal. Ndax nu it am xel lañu yor te nit lañu te yàgg nañu ak moom. Bu ñu gisoon lu wuteeg sëñ bi ñu xam ne wuute na ak sëñ bi, ndax Yàlla dimbali nañu ba loolu lañu gëm, loolu la ñuy doxee. Waaye moom itam nag képp ku jàpp ne bu ngeen àndee amul sañ-sañu ne la nii nga war a def, kilifa boo xamee ni munta dénoncer njabootam rek matagu ko. Moom nag du muñal kenn ci loolu. Waaye nag ba ñu lit nga xool ay tànkam, boo ci gisee loo ko wax nga wax ko, waaye yaakaar naa doo ko gis. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyuwaate di sant, di amaat mbégte rek moo xam ne waxtu wu ne rek dafay yokk. Dégg nañ kàddu yi bu baax, di tàmbale ci sëriñ Daam Gay li nga xam ne moom ngeen teg ci seen kanam, ba noppi it wëlbatiku it tegaat ko ci seen ginnaaw, wala moom mu teg boppam ci ginnaaw. Dégg nañ wax yi bu baax, moo sëñ Pape Diop ak sëñ Cheikh mi ak sëñ Mapenda nga xam ne ñëpp jël nañ fi ay kàddu wax yu rafet yi ak sëñ Naar. Dafa mel ne daanaka fii moom daanaka wax newu fi, ndax jëfa fi nekk. Boo jëfee jëf ju mat ba noppi wax wax ju mat, kon defe naa leneen mënatu faa nekk. Ndax dana nit dana jëf ba noppi yéen a jëm ko mën a junjee, te junj rek la sax, waaye wax joo xam ne daanaka day mel ne jëf ja dafa dugg ci lépp. Loolu nag li koy indi dëgg-dëgg mooy li résultat bi ngeen am. Ndax coow lu bari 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 bu nit amul résultat ca jëf rek ba léegi yéene rek fay nekk. Yéene nag Yàlla nee na dana ko fay ndax baaxam, waaye ku yéene ku nekk la nga yéene boo ca taxawee mu ànd ci ak yow. Ndax Sëñ Touba lim am lépp ak dogu rek la, ndax damay wax ne yonent yi yonent yi yëpp Yàlla daf leen a wax, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fasbir kama sabara ulul azmi. Ulul azmi ñeent rek lañ ci ay ñett, ay nangami téeméeri yonent. Te Yàlla sax dafa wax ñeent lañu, waaye Yàlla sax dafa wax yonent bi ne ko defal na ñoom. Kon dafa mel na bu dee juróom it moo leen juróomeel, waaye Yàlla ko ca dugal. Ndax wax Yàlla du waxi nit. Yonent bi lu ko Yàlla wax rek sañas na ko nettali. Mënoo ko wax nag benn wax boo xam ne bu dul noonu, waaye lu Yàlla wax ni moo ko wax, moo ko ko wax, sañ na ko, ndax moo ko bind, moo ko moom. Moo tax sëñ bi tamit lépp lu mu am rek ci baat boobu moom, ndax lu yonent yi lu ci nekk bari nañu lool, sonn lool, ñu rey leen, lu nañu def leen ko ci ñoom. Kon Yàlla bu ci seppee ñeent rek, muy Musaa, Isa ak Noox ak Ibrahima ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Noox sax te gis nga ko ay yi mu def, nga xam ne dem na ba ne Yàlla ndaxte woote naa, sonn naa, lu ne daj naa ko te gëmuñu, alag leen far. Kooku daanaka kon dafa mel ne te junniy at ak nangam, junniy at la, kon kooku amul ndam. Kon bu Yàlla defee noonu, sëñ Tuubaa itam ñëw, ni ngeen ko xamee, fekk fi ay waajuram, fekk fi boroomi xam-xam, fekk fi maga ay magam, léppam ne fi. Kon kooku am na doxeen woo xam ne bu ko doxoon ba génn, bu xeebaatee rek mën naa jur leneen. Te it ak jàmbaar it nag, bu jàmbaaree ba noppi, su ko neexee damu mën na nekk turu yëkkati sa bopp, waaye mën na nekk it sant Yàlla. Moo tax toujours danay wax ci ay waxam loo xam ne bi lef tixaa dana dugg jël baat boobu dugal ko ci ay waxam, jubluwu ci damu yi muy gis yépp ci xasaayid yi ngeen di jàng nii. Léeg-léeg mu niru ko, waaye ak cant lay doon ci ak it wax li am. Li ñu gis nag ñoo ko gisal suñu bopp te gëm ko itam nag, ndax nit ñoo xam ne nit ñu yiw, gëm Yàlla, xam li ñuy def, xam fiñ jëm, xam liñ bëgg, te lépp di Yàlla ba noppi, te koo ci gis bu waxee da ngay defe ne moom du ca dara. Loolu la diine, foofu la diine mënoon a amee doole. Diine ba muy soog a ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw di yonent, ay bokkam ñu ci bari won ko ginnaaw. Waxuma sax won ko ginnaaw boole ci, waaye dañoo won boole ci waxtu wu nañu di ko fexeel lu ko lor. Yàllaa ko yónnee te Yàlla jox na ko ngànnaay, ndax Yàlla it nag bu la yónnee kon kooku doy na sukkandikukaay, ndax da lay dooleel, da lay jox, da lay waajal. Ni ko tuddi léegi, moo xam fi muy def xëy fi yej alloori salati, lu muy def lu ne am na fu mu ko nu mu koy waajale. Ndax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Muhammad jooju mu tudd, amoon na koo xam ne bi dañoo gisoon ne am na ku boroom xam-xam yu njëkk fi nekkoon ñoo xam ne booba diine am na, ndax gëm Yàlla nag njëkk am na, amoon na, am na ay ñu ko ñu gëmul dara, waaye jëmmi kooku moo jàppoon ne am na ku war a génn tudd Muhammad ñëw, nga xam ne moom loola mu lu ne mu def ko ci. Moo tax bi muy ñëwee nara ñu bëgg koo, mu bëgg ñu xam ne du fi nekk, moo tax ay waajuram rey ay gileem yu bari ndax bëgg mu des, ndax dañoo defee ne kooku it noonu lay demee. Ndax ginnaaw bi ci lañ xamee ne kon moom la doon wax. Loolu lépp li ko waral mooy sëñ Tuubaa tamit ngeen xam ko bu baax, nun ñi ñëpp, nit ñi ñëpp, sunuy maam ak ay seen ku ci ne dafa amoon, dafa ñëw ci jamono bu jafe, fekk fi ñu doy waar nag, bari xam-xam lool nag ci wàllu wax, ci wàllu doxalinu sharia, ci wàllu bépp boo xam ne nit da koy am. Mu ñëw ci seen biir, nga xam ne boo gisee lii muy bind rek da nga xam ne lii leneen la, mënul nekk xam-xam bu nit di jàng. Da ngay gis, da ngay xasida yi, da ngay jàng di xool ba mujj da ngay mujj jël sax sa dictionnaire teg, ndax da ngay gis langue yoo baat yoo xam ne doo xam yi fu mu jógee ci àdduna. Waaye li ci gën a yéeme mooy la mu cay dëxëñ ca biir. Moo tax tamit Nii ngeen di def mooy mbir mi. Nekk ci li nga war a nekk, xam ne lépp a ngi ci, nga téye ko. Léeg-léeg dana am lu feeñ ci yéen, léeg-léeg ngeen dégg déggin woo xam ne sax du ngeen xam mu ngeen ko déggee. Ndax Yàlla léppam du ci moom, moo mënees na ne du ci maye dara, te mooy maye lépp. Ku dul maye dara nag tey maye lépp, doo ko mën a xam fan ngay nooy def. Moo tax sëñ bi bi mu ñëwee moom tam fekk fi loolu, mu fekk fi waajuram, muy koo xam ne moo nekkoon université la yore woon, ñëpp ne fa di jàng di xam-xam, mu di leen jàngal. Fu nit jóge, muy nitu àdduna wala comme man di doon, yaakaar ko ci xam-xam boobu, muy jàngale di xam-xam. Waaye loolu lépp teewul sëñ bi moom bi mu ñëwee nekk ci wetam, nekk xam ne waajur la, mu sédd ko cër boobu, topp ci ginnaawam. Waaye teewul nag daa mën am na gis-gisam boo xam ne moo xam dana ko ko wax, moo xam du ko ko wax, waaye amoon na gis-gis bu muy gisee boo xam ne moom bokkul. Li tax nag ma gis nii nga xam ne moom laa gis xale yi ngeen gis, nga xam ne sëñ Cheikh, sëñ kii moom naar, defe naa mooy présenté xale yi, muy ñu jigéen ñi ak ñu ndaw ñi, di wax ne ñii ñoo ku ci nekk muy wax sa pas-pas, nga xam ne moom waxul sax mag ñi, xale yu tuuti lañ yoo xam ne kenn ku ci nekk say doom day yu ndaw. Waaye liggéey boobu mooy liggéey bi nga xam ne xale yooyu nga xam ne tàmbali nga kon yar boobu, loolu moo taxoon sëñ bi wuutee ak ndax bi mu ñëwee dañoo naroon rek bi Maam Mor Anta Sali demee rek ci 1881 83 yi ba muy toogee moom mu ànd ak yore daara ji, yor na daara ji te moom mi ngi fi woon, waaye taxul woon mu weesu lañ doon mooy jàngale rek nga dem sa yoon, jàngale rek jox la ay cours nga dem, boo noppee yaa xam da ngay jàngale ji, boo xam nekk bonoo xam-xam, waaye dañ laa jàngal rek. Waaye sëñ bi xamee ñëw ne système boobu mënul defar nit, ndax éducation moo ak enseignement ñoo mën a ànd, te booba éducation rek la, waaye enseignement rek la, waaye nekkul woon yar amu ci woon. Sëñ bi ñëw tànn nag lépp, xool bu dee wàllu tasawuf mu xool, ndax jàng diine, jàng ci boppam dafa nekk loo xam ne la ca lay tax nit ki mën a xam dëgg-dëgg mooy bu jàngee ba noppi lam cee génne mën koo xamle. Sëñ bi nag foofu la tàmbalee mbiram, di gëstu xam lépp, xam li nit di xam ci xam-xam. Boo gisee li muy bind ci wàllu xam-xam daanaka lu ci nekk da koy teg ci fa mu war a tege. Bu koy leeral it da koy wax, di koy leeral, bu dee leeral it day wax ne lii la, waaye man nii laa gisee, te na te loolu sañ na, loolu moo gën a mooy xam-xam. Ndax bu fekkee da ngaa jàng la nga jàng rek nga di ko teg ci kaw ñëpp di ko dégg di ko waxandoo, kooku daanaka nettali lay bëgg a doon. Waaye lay génn ci biir nit mën caa jële loo xam ne ka ko xamoon, ka ko defoon sax mënu ko caa jële. Foofu la yëf yi di nekk, foofu la sëñ bi jaar ci wàllu xam-xam rek, nga xam ne lim bind moom ku ne gis nga ko, ñëpp ko ci naw. Beneen bi ci des mooy côté Yàlla, côté boromam. Côté boromam mu fekk ñoo xam ne ña nga ci woon ami cër lool ci Yàlla, Yàlla may leen, xeebu leen, ndax xam na ne Yàlla dara du fa jeex. Kon ni ma koy misaale rek, ànd ak ñoom ñëpp jiital leen, kenn ku ne mën na la yow a soxla naa ci yow dara, nga jox ko, nga sédd ko mu yëj mu téye. Fenn fu ne xeebul kenn, fu ne mu dem fa wut fa. Loolu moom ngeen di doxee, ndax léeg-léeg ngeen ne wax ci yoo xam ne ñun xam nga ne sëñ Cheikh mee ngi wax, waaye xam nga ne am na loo xam ne ñun ku ne xam na ne amuñu lenn lu dul lañuy dañoo bëgg sax jël ci yéen, te loolu Yàlla seere na ko. Dañuy ci jàng, di ci xool, di ci jariñoo. Kon sëñ bi loolu itam mu gisee noonu ne topp kenn ku ne mu fexe ba jël ci yow dara, moo tax muy lim ay sëriñ yu mu nekk, yu mu jaar ak ban façon jaar la ca jaar, waaye dana ko yoon ba ñëpp xam ne moom Yàlla xeebuwul dara kenn. Te loolu dafa bokk ci borom mbir yi, ndax léeg-léeg it looloo tax li sëñ Murtada di wax léegi, bi am na jamono yoo xam ne dañ naan waaw mbir yi nangam nangam, jamono kii bi Yàlla moom politique yi wax ci, mu ne ko mais yéen Yàlla li muy wax xam nga atiiu Allah wa atiiu rasul wa ulil amri, ulil amri dañoo defe ne mooy kilifa rek. Mooy kilifa ba ku ne sa biir kër sax dañ lay daal di bëgg wax ne la nangam nangam, ba am ku ma doon wax naa ma tee ngaa wax, ma ne ko mais yéen xamul leen luy ulil amri, du loolu. Dafa am ku war a wax ak ku ñuy dégg ku ñuy comme ne ko sëñ Mourtala waxee léegi. Am na ñoo xam ne bu ñu waxee Boo yéen ñi ñëpp kenn ku ci nekk ku ci wax dañ la dégg, jariñu ci sax mën naa am, waaye déglu nag buñ ne woon tey sëñ Muntaxaay wax wala kii, fokk ñëpp ne ah lu muy bëgg a wax, kooku la ñuy déglu. Kon la muy wax même buñ ko defee buñ ko deful moom danañ ko déglu. Keneen nag mën ngaa wax ñu dégg ko wala duñ ko déglu. Bu ko defee nag loolu day jaxe, day léeg-léeg nit da koy jaawale, dem ba defe ne kilifa la te fekk matagu la sax taalu bi bu mag. Loolu lay wax ne dem ba defe ne àgg nga te départ go, yàlla noonu ci Yàlla musal. Te léeg-léeg mu am lool. Sëñ bi loolu moo tax topp ñooñu nag, kenn ku ne mu topp leen ne ci ginnaaw, topp leen ñu naan ko yow léeg-léeg ñu naan ko am na jamono yoo xam ne lu ne wax nañ ko, dugg nañ fii. Histoire day nag, histoire nag day foog nga déformer ko léeg-léeg, waaye te boo ko naree, boo bëggee nag, bu fekkee mënoo ko ñàkk a déformer nag, bàyyi ko far, ndax am na loo xam ne boo ko toppee mën naa am mu ëpp. Waaye sëñ bi jaar na fu bari, jaar na yoo xam ne kenn mënu ko wax. Ba bi mu demee sax, ba bi mu nekkee sax, bari na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar. Waaw, diir bi mu génnee tubaab yi yóbbu ko ci fi mu demee Gabon muy 8 at yooyu, bokkut ak Mauritanie ak 33 at résidence surveillée yi ñu ko def, yi nga xam ne lépp toog na ko. Waaye bari na loo xam ne kenn mënu ko wax. Kon moom sonnoon na ci wàllu goo xam ne sax jëlee na sax wàllu tubaab yi, waaye sonnoon na sax ci li ko wëroon. Waaw, bu ko defee loolu li muy wane rek mooy jom ja ak fit ba ak gëm ga. Loolu nag moo leen mën a tax réussite, moo leen di tax a toog fi, ndax fii ku ne xam ne ne dara neexu fi. Waaw, su ngeen day jël seen alal, di jël seen sonn, di fexe ba kër yi ngeen di ko ak ni ma organisation bi ñu ko defee, gis naa ne lu nosu lu itam lu am solo la ci mbir yi. Moom laa doon fàttali démb rek, nañu fexe ba lu ne mën nañ mën yoonu murid, lu ne mën na ko def, ndax nit koo xam ne du xalaat boppam, bala muy xalaat boppam day xalaat ëllëgam ak kim ko seqal, te kim ko seqal xam na ne lépp nga foofa, te Yàlla lépp nga ci moom, te Yàlla bàyyi def na fa lépp. Kooku dafa mel ne na muy xalaate sax mën naa am kenn muy xool koo xam ne sax kooku loolu nekkul ci moom. Loolu nag moo tax ñu di leen sant bu baax, di leen ñaanal. Ñaanal moom dañ koy def, ndax Yàlla moom noonu la ko Sëñ Tuubaa day wax ne lépp lu ngeen gis ci xasida yi mu di ko ñaan, day ñaan ñaan yoo xam ne doo xam sax ban façon ñaan la, waaye nee na lépp lu mu ñaan fekk na Yàlla defal ko ko ba noppi. Day bañ nag, day bëgg nag, Yàlla xam na ne moom ab jaamam la bu ko war a ñaan, ndax yaa naa ko digle ñu di ko ñaan. Kon daanaka ñaan gi dañ ko war di def rek, waaye ñaan gi mooy ngeen aw fi nga xam ne mënu leen koo jàddati, te kenn mënu fee nekk di dem te amuloo te muccoo. Loolu am na ba noppi, te yéen a ko am, te am gi tamit da ngeen ko jënd, da ngeen ko jënd, ndax am na loo xam ne kenn mënu ko lijjanti, pas-pas kenn mënu ko lijjanti. Sëñ Tuubaa mooy def rek lenn lu nekk mu jàng. Boo gisee xasida yi nga xam ne li ngeen di jàng fii, wajal xulubana ala tawaddudi bila tanazu'in wala taxasub, Sëñ Tuubaa ni muy defee ci pédagogie, ni muy jàngalee, lépp lu mu bëgg nit ki def ko, daf koy ñaan Yàlla, nga xam ne day egsi ci moom direct te du ci sonnante. Moom noonu lay jàngalee. Moo tax démb ma naan yaa rabbana yooyu ñuy wax, nga xam ne nga xam ne moom la alxuraan di wax, rabbana maa xalaqta haza baatilan subhanaka faqina azaban naar, rabbana innaka man tudxili naar faqad azaytahu ma li zalimin min ansar, rabbana innana sami'na munadiyan yunaadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amana, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atna. Boo gisee yaa rabbana yi muy jàng, yi muy def ci téeréem yi, muy juróom lay doon. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana stajib lana, yaa rabbana idfa durana, lu ne mu def ko. Juróom yooyu alxuraan lim foofu te mujjee ko fastajaaba lahum rabbuhum, loola lay jëli moom. Nga xam ni muy déggee alxuraan ak na mu koy lijjantee. Donc boo gisee koy wax ay yaa rabbana rek, wala bu doon ci woykat yi ñuy jàng arod wala ñuy jàng benn wala man di jànge noonu, dañuy gis ne benn baat di ko baamu ci ay mbir léeg-léeg du bokk ci fasaad, du bokk ci waxiin bu ñu taamu. Bu ko defee bu dee ku jàngul, ku xamul lu xew moom dana waaw lu tax kii di wax lii, li wax li, fekk loola lam ca bëgg mënoo ko xam. Loolu moo tax toujours yaa rabbana yooyu Yàlla wax, bind wax ko ci alxuraan ba noppi ne nett li ba noppi nag ne Yàlla nee na wuyu naa leen ci la ñuy ñaan lañ wax.
Sëñ Tuubaa nag fastajaaba boobu képp moo tax mu jël yaa rabbana di ko def bu juróom foo Yàlla def mu dëppoo ak xaas ak bayit bi mu ak ni mu ko bëgg a tënke ci aroot. Kon lépp lijjanti na ko. Bu ko defee nag ñu mel ne kon li ngeen di def nii mooy yëf yi, mission ngeen yore. Ñun dañoo ñëw rek di fi Yàlla nañ mën a sax seede, dañ bëgg seede ndax xaw ma sax nu muy demee, waaye fu ñu mën a nekk rek bu leen ñu fàttee. Te loolu dëgg la ci ñun, ndax yëf yi nag du lu ñuy lijjanti. Waaw, Sëñ Tuubaa séddale na lu ne, gis nga ko ni mu doxale, ndax bi ko Yàlla joxee lim ko jox moo xam lu mu doon, moom ku ne da nga cay seet la nga ca am wala la nga ca bëgg nga defe ko ca. Bari na nag loo xam ne waaye yéen da ngeen a fexe ba am ci, maanaam teg ko ci foo xam ne fu lépp ngeen fexe ba da ca jël dara. Am na ñoo xam ne matériel rek lañ ci soxla. Sëñ Touba ji bala ñu ci lañ cee wax doo dégg mukk ñu boole ñaari baat te dugaluñ ca alal. Nga xam ne dem na ba ñoo xam ne daanaka léppam alal rek lañ koy jënde. Yow nga fexe ba Sëñ Touba jooju nga dugal ko ci sa biir, ba alal ja ngay alal nga gën a fe nga gën koo defal teg féetal la ginnaaw. Loolu laay wax toujours ne ni ma gisee ñuy doxee, kuy wut alal sax du ko doxee noonu. Waaw, bàyyi sa lépp te loo am la nga cee njëkk a jiital mooy jàpp nga ne lii moomuloo ko. Loolu mission la, du ku nekk koy man, dafa am ñu ñu koy defloo. Lii ngeen fi nekk ak barab yi yëpp dañ leen koy defloo rek, ndax lislaam amoon na fi lu bari, amoon na fi ay loo xam ne kenn mëntu koo xam, doole ju rëy la amoon ci àdduna bi, waaye dem nañ ba bëgg ko soppi nguur. Te nguur ak yan dafa bokkul. Damay wax ne yan responsabilité ak pouvoir dafa bokkul, maanaam masooli ak sulta bokkul. Te léeg-léeg mu niroo, léeg-léeg ñu yëkkati la yëkkati la ba nga defe na mbuur nga far, te fekk yan bañ la yan yow mën a koo ko yan. Maanaam bu ñuy li may wax rek naan ñu yanu la ak nga yanu dafa bokkul. Waaw, ndax boo yanoo moom ak lu mën a xew yaa ngi ne ngéej dem sippi ko, waaye kiñ yanu moom day teen rek dem, waaye wóor na ko ne bés bu ñu ko wàccee mu sonn, ndax foog mu dox wala mu taxaw, te yaa ab yan mu ne su to yanu nit mu sax ca. Kon yow mi nga xam ne da ngaa jël ab yanu nag, nga xam ne toujours da ngay jàpp ne yow yaa yanu, fi ne yéen da ngeen def ne toujours yéen a yanu, loolu mooy mbir mi, jàppale ne yéen a yanu rek. Yenn ko moom saa boo ko defee rek noppalu, waaye buñ la yanoo suñ la wàccee rek nga sonn. Te loolu mooy liggéey bi ngeen def, yal na leen Yàlla sàmm. Ngeen xam ne nu itam loolu rek ci lañ nekk. Waaw, jàngukaay yi tamit ni ngeen koy defee noonu la, xale yi may gis niñ koy jànge, jàngi wu rafet la, te loolu yombul. Waaw, loolu moo tax ni ngeen koy waxe ci jàngukaay yi itam yi nga xam ne sëriñ bi moo ko fi bàyyi woon, mooy Al Azhar, mu sampoon ko, mu sori lool. Léegi egg na fu soree sore sore sore, waaye egg na fu sori, ndax lu jege 100 000 ngi ci léegi ci ay xale, ay ndaw. Li nga xam ne bi ñu demee tamit ñu gis ne njàng mi ñu daan def xale yi di sonn, bu ñu amee seen baccalauréat mu metti, bu ñu génnee dem naar yi dugg. Damay wax ne damay wax xale yi bu leen, ñun jànguñu naar, jànguñu tubaab, jànguñu leneen, parce que ndax dafa am loo xam ne jànge ak jàng dafa bokkul. Maanaam jàng li ma mën naa ko misaal ci jàng tubaab ak jànge tubaab bokkul. Waaw, jànge moom li nga koy def mooy la langue boo xam ne xëy na mën nga cee jàng sa médecine, mën nga cee jàng dara, kooku nga jàng ca kooku dara nekku ci. Waaye jàng ko nag mooy nga jàng nit ka, muy civilisation mooy ak culture am. Bu boobaa la ëpp ca la ngay def daanaka ci moom nga koy xool. Moo taxoon bu njëkk jamonoy sëñ Abdou Lahad amoon na lool yéene ci lu bare, ndax boobu dañ daan wax jàngkatu tubaab. Waaw, parce que boobu jàngkatu tubaab moo amoon. Nga xam ne yow mi jàng sax boo demee ci bureau yi sax boo làkkul tubaab daanaka duñ la teg fenn. Yow mi tamit tubaab sax boo koy làkk sax doo wax ni nga bëgg a waxee ci wolof, da ngay jéem a wax ni tubaab bi di waxee. Ba noppi itam li gënoon a am solo ci danger boobu moom jàng diine maanaam conviction la, du calcul. Te ñoom dañu dem dugg ba dem di calculer, maanaam looy def dugal ci calcul. Loolu moo taxoon déception amoon ci, dañ ko mënta waxee ne léegi, waaye sëñ Abdou Lahad amoon na tuuti lu ko metti woon ci ay mbir. Ndax diine fekk nit a nga koy calcul, su ma defee lii am ca lee, bu boobaa nekkatul gëm-gëm bi. Da ngay def rek, def leen rek, yéen a ngi nii di tabaxi kër am ko fii te amu leen sax ay kër fa ngeen dëkk.
Calculu leen, bu ngeen doon calcul danaan buñ ko fi amee dañ fee war a def nangam, dañ fee war a def ndax sama kër ga nekk fële bu ma ko amul. Loolu mooy moo tardeeloon lu bari ci yëf yi. Waaye nii bu leen ko lu mu mel mel lii rek mooy mën a jëm kanam, moo mën a tax yoon wi dem. Soxna yi tamit ñu di leen gërëm bu baax, ndax loolu tamit am na ci solo. Bu ngeen fi nekkee, nekk fi seen ak sëriñ ak seen i waajur, topp ci ñoom te ñu demal teg leen ci yoon woo xam ne mooy yoon wi, kon yéen tam yàlla na leen Yàlla sàmm. Kon ngeen xam ne daal liggéey bi daal mi ngi nii, foofu lañ toll. Bi ñu amee université tamit 2006 la bi sëñ bi demee, ñu gis ne xale yi, ndax ñun mosuñoo jóg ci loolu, gis na jàng mi metti woon na, dem ñëw di waaraate waaraate boo xam ne sax déggoo la ngay la nga fa xamoon sax dootoo ko xamati. Boo dikkee am yeneen yeneen melo, fekk fi mag ñoo xam ne liñ xam ci diine kenn xamu ko, nga ñëw. Léegi nag bi ñu gisee loolu, ñu gis ne tamit jàng arab lañ doon jàng, ku ci dem dëgg daal di bëgg nekkum naar, booy wax ci naar yi noonu ngay def, daanaka ñu bari jaar nañ ci loolu, booy wax bëgg a làkk naar, loolu lépp amoon na. Waaye da ngay dem ba xam ne lii ndeke du dara. Xale yi ñu am léegi ci université Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne am nañ ci ñaari promotion yu génn am seen licence, ren lañ bëgg a tàmbali master bi, tàmbali nañ ko, ñu ngi inscrire. Xale yi koo leen gisee léegi doo ci gis nit ba jàpp ne xam na, du wonu làkk yi nga xam ne itam ña ngi ca bëgg, ña bëgg a nekk yeneen la yeneen métier yoo xam ne il faut ñu jàng làkk buñ ko gannaaw mënuñu ko jàngee ci làkk bi nga xam ne mooy làkku diine, muy làkku arab bi ñu di ko jàng. Nga xam ne koo ci gis la làkk yooyu yëpp da koy man. Ba fi mu ne convention bi ñu bëgg a defante fii ak ñaari université, dañoo bëgg a seet, dañoo bëgg li nga xam ne lu mel ne médecine, lu mel ne ingénieur wala yi nga xam ne yëpp day jàng yu am solo yooyu, ñu mën di ko weccee ci nii. Loolu bu boobaa dana tax lu bari gën a yomb ci liggéey bi, ndax seen liggéey bi foofu la jëm, dafa war a yoreel, dafa war a nekk ca kanam loo xam ne moo war a yor yoon wi. Yoon wi foofu la toll, di ci xalaat, di defar, di barab di ngeen di def, organiser ko noonu mooy yëf yi. Waaye wax ji bari jéeg loo dugg dugal ci xaalis bala ngaa wax nga ne sëñ bi nee na jaayante. Lan mooy jaayante? Jaayante yonent bi sallallahu ni ñu ko daan defete mooy nga def loo xam ne da nga koy def ngir Yàlla rek. Waaye buy am sa boutique sax wala nga am sa projet oto boo bëgg jënd ne jaayante leen ma jënd oto bi. Yéen sañ ngeen a def lool, ndax da ngeen li ngeen di def jaayante lay tudd, ndax da ngeen def loo xam ne Yàlla la. Loolu nag inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha yadullaahi fawqa aydihim. Loolu waaye jaayante bu xew léegi, fu waaye jógee ne da ngay jaayanteel sëñ bi, jaayanteel dama am oto bu ma bëgg jënd sama kër gi ki jaayante leen. Mais quand même, ah loolu wax dëgg Yàlla boobu façon jaayante it, jaayante mooy lii mu bàyyaa la, yadullahi fawqa aydihim. Waaye bu ko defee jaxase nañ yu baree bari, ay mots yu bari dugal nañ ko ci yëf yi ba jaxase ko. Waaye yéen bu leen dugg loolu, ku jaxase itam téye leen li ngeen am rek te téye ko bu baax. Yàlla na leen Yàlla sàmm. Sunu xol sedd na bu baax a baax a baax. Mag ñi fi nekkit ngeen téye leen. Waaw, ndax yëf yi metti woon na, metti woon na. Te ñu mel ne sëñ Moussa ñoom ñi ni ngeen koy waxee loolu, ñoo xam ne seeni maam ba sëñ bi am na jamono yoo xam ne topp sëñ bi neexul, du caa ne da nga koy topp ngir Yàlla rek, mais dañ lay seet foo dugg ñu di ko xam, di la contrôler. Moo tax jamono yim demee bari woon na ñoo xam ne moo xam ne dañu la Yàlla xam doy na, ndax metti woon na. Waaw, bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon nag moom sonn, buñ nekkee fii mën a nekk, bu leen neexoon ñu dem toog ni ñëpp, waaye nit ki dafa war a am jom. Doomi sëñ Tuubaa yi sax dañ doon liggéey, dem ca tool yi da bay, ñun ñi dañuy liggéey, fexe ba li ngay def nga def ko, bañ cee dugal bañ cee sonal kenn, ndax tamit kenn defulul kenn. Yéen ñii kat ku leen topp boo wutul dana am problème. Man de damay wax ne léeg-léeg sax ëllëg boo wutul, ah Yàlla na ngeen bu leen fàtte daal ci gàttal. Waaw, waxuma wax jaaxaan de. Waaw, loolu daal lu wér la, ndax sëñ Tuubaa de kenn du ko dugal ci lu mu xamul moom. Waaw, ndax Yàlla du def dara mukk sëñ Tuubaa ne ko du fi amee. Waaw, te Yàlla boroomi pexe la. Daf ne woon sëñ bi def ne woon sunu borom waru ko ay roo, ay jëmm, ay roo la ko woon. Waaw, maanaam bu bés baa xëy na bu fekkee quota la ko jox, moo xam nu mu koy joxe ñu ko àndal, waaye bu benn dara du ca manqué. Man nag ne diw kat ana diw, mu ne ko mi ngi nii, indil ko beneen melo, fekk diw moom ma ngi ko làq ci barab, fekk jox na ko moom lim ba mu ko waxoon. Loolu lépp ay pexe sunu borom la, te sëñ Tuubaa du ko ne du kii. Waaw, du ko naan kii bopp bi melu woon ni, nopp yi melu woon ni, du ko ca fekk de. Bu ko ne diwa ngi ni mu mel na meloon, da koy bàyyi mu dugg foofu, moom nag mu féeteeg moom ca suuf, boo xam ne yal na Yàlla musal ci loolu. Waaw, moo tax nekk leen ci lu baax rek. Son metti na nag, waaye mooy jihaad bi.
Ma jihaad mooy lii, waaw, di defar nit, di defar ndaw, di defare, de bàyyiwoo lépp su nga bàyyi ko, bàyyi xel ëllëg. Loolu mooy wax ji. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant. Moo tax ñu ci liñ doon eggale ci université bi rek di leen ko xamal, su ngeen ñëwatee, sëñ Ñang ak sëñ Njaay ñoom ñëw leen, bu ngeen ñëwee te nañ organiser, wax naa ko léegi Amid, ngeen ñëw ñu ko defee ñu wutal leen oto. Xale yi tamit ñu jéem léeg-léeg ñu ci mën a am moyen, bu dee bu ñu xasee ba ñëw moom dañ leen mën a yore moom ko. Ay ku ci ñëw fexe ñëw ñu xool xam, ndax loolu dana leen dimbale. Ay colonie yoo xam ne colonie de vacances yoo xam ne bu dee 15 fan wala 20 fan, ñu fexe wutal leen bee ñu ñëw. Bu ñëwee ñun danañ leen mën a yore. Bu ñëwee am nañ ay campus, am nañ yu bari yoo xam ne mën nañ caa nekk, fu mel ne faculté bi nekk Bambey, Dakar, ak fi nekk Touba, ak fi nekk Ndar, lépp ñu ñëw wër. Yéen it bu ngeen ñëwee ñu ci am jot, bu ngeen ñu ko waxee ñu wutal leen kaar. Sëñ Mourtala Amara ngi fi, bu ngeen ko waxee ñu wutal leen oto, ngeen dem xool, ndax dafa am loo xam ne da nga ko war a xam. Xam ngi da ciy baax lool, ndax ñun dañu ne du ñu publicité, wante dañuy informer. Waaw, publicité mooy nga wane loo xam ne mën ngaa dem wan ko sax nit du ko gis, waaye informer nag boo waxee nit àndal ñëwal ba mu xool, mu xool mu gisal boppam, day tax mu gën a xam. Waaw, waxuñu ko pour di daaw, ndax la fa la ñuy def moom mbirum Yàlla la, moom mun ñoo la gën a xam ne mbirum Yàlla la ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo ko moom. Moom mbir daal fekk raxoo ko te du ñu ko rax, ndax yéen du ngeen rax yéen, parce que amu leen jot googu sax. Waaw, kon nag loo ci raxut dañuy defe ne baatin la sax, waaye loo ci raxut moom mooy dugg ci biir dafa am egg defalal ko boppam. Waaw, te loolu nag moo foofu la wax ji nekk. Waaw, dugg ba ci biir nga defe ne yow, wala ñu sóob la, wala ñu dugal la, wala nga am calcul ca biir, loolu mooy indi problème yi. Calcul kenn du ko def ci diine. Diine comme gëm-gëm la, aqida la, wante du calcul. Lii su ma ko defee, su ma dajalee, su ma amee nit ñi, su ma ñaari nit, su ma di loolu du yàgg-yàgg dafa yàqu rek. Kon nag jërë ngeen jëf, ngeen baal ñu àq, suñu xol sedd na, yàlla nañ ko fekkewaat. Ngeen nekk sax leen ci liggéey lu ngeen nekk rek, nañ ci xam, nañ ko xam ñu itam, waaw, ñu itam di ci barkeelu, ndax tam du yëpp yu ñuy sànni, ndax lu ñuy defee noonu itam loolu rek lañ ci jublu. Waaw, gisuñu dara lu ko fi jar ci àdduna loo xam ne du lii nga fexe. Kon nag ñun tamit dañuy roy, dañ ci roy di ci jël. Te li may wax it am na solo. Taalibe yi bu ñu watu, bu ñi nuy wax sëriñ bu ñu watuwul danañ am problème. Waaw, loolu wax naa ko la de. Waaw, waxuma waxu kii, ndax nit ko la jox di la wax boo ne koo xam ne sax boo ko laajee ngir mu jox, mais kooku sax wax dëgg Yàlla gor daanaka nag du la jarul nga di ko laaj nag. Ah, dëgg Yàlla du yëf yi du yëm. Yéen daal sañ ngeen seen diggante li ngeen di defante moom ngeen di ko def, ndax xam ngeen li ngeen di def. Waaye am na loo xam ne nag moom mën naa ñàkk. Kon nag sax leen ci rek, xàmmee ngeen nag, xam naa ne xàmmee ngeen. Waaw, xàmmee ngeen ba noppi bañ a xàmmee. Loolu yi ne xam ba noppi dogu ci ne doo xam rek, bëgg muur ko ba doon nangoo sax xam te xam lu ne nag, parce que am na loo xam ne Yàlla du ko bàyyi noonu ci lépp ngeen di ma da leen koy xamal. Waaw, day am loo xam ne moo leen koy xamal, bu ngeen ko bëggul woon a xam sax da ngeen ko xam. Damay wax ne bi sëñ Mourtala demee, diggante bi ay diggante yu ci bari dem naa ba xam lu ma bëggul woon a xam sax, waaye ndeke ndeke am na njëriñ. Waaw, ndax loolu day am njëriñ. Waaw, ndax dalay delloo, dalay xam loolu, dalay kii loolu lu bare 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 bare. Kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax. Yàlla na dolli projet yëm ci mën rek ñu itam ci nag buñ jokkaloog sëñ Sula Amar ñoom ñi rek dañ nañ xam. Waaw, bu ko defee ngeen xam yéen itam su ngeen ñëwatee rek ngeen fexe ba def loolu, boole ko ci di ko organiser. Waaw, wax kii rek baax na. Xale yi tamit nag loolu baax na ci, bu dee ay fan sax, 2 semaine ci biir weer wi, ci biir vacances yi, ñun buñ ñëwee rek, buñ ñu ko waxee rek, buñ ñu ko teel a wax rek, dañ leen waajal, yóbbu leen ñu def tour, yóbbu leen ñu ci kii barab yi, ñu téye leen, yor leen ba ñu bëgg a dellusiwaat, te duñ ci am benn jafe-jafe. Kër gu fu ci nekk nag, ñu ci kër gu ci waay féete yi tamit, bu ñëwee dañ la yóbbu foofu, ndax am na faculté bi ñu def na Ndar, science religieuse lañ ko tudd. Dañoo bëgg def ca ñi nga xam ne ñi fa am seeni licence te bëgg a yem foofu, bëgg a nekk ay guide touristique, ñu jéemale fekk kër yu ne ñu ngi gëstu ay kër yi diine yi nekk yépp, ñu xam histoire ba dëgg-dëgg. Waaw, bañ di déformer histoire, maanaam fexe ba Touba sax, sëñ Touba sax daanaka histoire yi dara dañuy fala falaa rek. Bu ko defee ñu fexe ba ñëppay yóbbu ay gan, ñu di leen wax lu li fan la fa ne dëgg-dëgg, ndax sëñ Touba koo ko wax rek xolam xam mu téye ko.
Waaye am na noo xam ne boo ci saxee di ko waxee ak di ko defee, am na ñoo xam ne bu yàggee dañ na mel lii, ndax Yàlla sax diine, gis nga am diine nii, diine am na ci ñoo xam ne di ko interpréter ba am na ñoo xam ne bëgguñu ko ko tudd sax, ndax dañuy defe ne na nga ko waxee la, te fekk demewul noonu. Loolu yi tamit sëñ bi tamit noonu natt boobu am na ko, wax joo xam ne ki koy wax xamu ci dara, bëggu cee xam dara sax, nañ ko xool rek ne moom mooy waaji. Loolu tamit yooyu yëpp ñu ngi koy jéem a di xool ne, waaye sax leen ci yii ni ngeen di doxee rek, noonu mooy tax yëf yooyu yëpp jeex. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk yi, jërë ngeen jëfati yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon topp boobaak léegi bi ñu ñëwee fii ci Touba Monza, ci daayira yi am solo yi, ci daara ji nga xam ne bërëbu Sëñ Touba la. Yaakaar naa dégg ngeen kàddu yi nga xam ne jëm nañ fii, yaakaar naa dégg ngeen discours sëñ bi, dégg ngeen sëñ Mourtada Amar bi nga xam ne c'est un témoin de l'histoire, nga xam ne léppam Sëriñ Mourtada la, génn ko fenn ba mu dalee ci tuut tànk ba tey mu wëlbatiku di ànd ak sëñ Mamor. Yaakaar naa ne jataay bi wane na ne sëñ Touba am na ndam, jataay bi wane na ne l'islam am na ndam, jataay bi wane na aussi grandeur Sëriñ Touba. Yaakaar naa feeñ na ci discours bi. Cheikh, mën nañoo delluwaat di santaat Yàlla, ndax lii kat waxuma la dara, waaye fekkee ko rek jar na sol ay dàlli weñ di dox ba mu dajee ko, ndax l'islam amati na ndaw. Jataay bi am na solo, kàddu yi riche na, discours yi riche na. Serigne Mourtada indiwaat na beneen facette ci jataay bi, waaye dégg nga ni mu commentaire waxu sëñ bi, feeñ na, ndax mbégteem sëñ bi dafa feeñ ci discours bi, bëggul sax dakkal kàddu yi nga xam ne mu ngi koy jokkale ak mbokki taalibe yi. Loolu nag yaakaar naa loolu am solo la, Cheikh.
Jërëjëf Serigne Cheikh Amar. Mbokk yi, yaakaar naa tey ni ñu koy waxee, mbir mi dafa ala daw me. Macha Allah, gis ngeen discours bi sëriñ bi def na ko sëriñ Cheikh waxe, muy un discours boo xam ne dafa tege ci xam-xam, waaye nag méngoo ak barab bi, ndax gis ngeen xalaat yi sëriñ bi indi ak développement yi mu andi. Macha Allah, sëñ Moutala Amar moom tamit wax dëgg Yàlla def introduction bu am solo. Kon xam-xam rek moo am solo, te li ko mën a permettre mooy dañu ne ku ñu rafaatale juma faat waxtu wër la.
Wallaahi.
Doomi kilifa dafay nangoo jàng, nangoo am xam-xam.
Wallaahi.
Dañuy wax ne ab sëriñ du dëkk ci ab sijaada wala der, day dégg ci sijaada bi, déggu ci tool yi, tabbat ci sijaada bi. Mooy Sëñ Tuubaa ñett la fi bàyyi: tool yi, daara ji ak li nga xamante ni mooy jàkka ji. Kon macha Allah, di ko sëñ bi matale na. Ñoo ngi sant kilifa yi ñu fi fekk yëpp, rawatina jëwriñu rabitati bi nga xam ne moo regroupé 15 daayira yi, muy sëñ Daam Gay ak ki nga xam ne mooy Amidoune Diop, Amidoune Guèye, ak ki nga xam ne mooy sëñ Pape Diop jégete fii. Di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi ànduloon.
Di leen jox di daje kan?
Ah, suba ak jàmm.
Ca Parma.
Ca Parma, Saadatu Muridin, sëñ Modou Mbaye Thiam Baye Fall la ñu àndaloon.
Mais kii moom.
Mbaye Ñang Maraqib.
Jërëjëf.
Sëñ Cheikh Amar, Cheikh Mbacke Dior Khadimou Moustapha.
Jërëjëf.
Depuis que Serigne Touba Monza, suba ak jàmm incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.